Weddi seetal Ahmadul Mbakkiyu bam laata doon Ahmadul Makkiyu. Ku weddi seetal Ahmadul Mbakkiyu bam laata doon Ahmadul Makkiyu. Noon yaa ko génn néegi Mbàkke Baari, sàndarma yaa nga naa ko Ndar ngay jaari. Mu jaari Ndar muy bëgg a mel ni daaru, ñu daldi koy jalax mu wey Ndakaaru. Soo xalamee yaari guddi Ndakaaru ba dégg wax jëmbër ma wax nga waaru. Ida zakartu zalika al mabita wa zalika al amira wa sabota taarat ila al jihaadi bil armaahi nafsi walakin sabba anil maahi. Noonu yaa ko génne foofa yóbbu galwa, mu sax juróom yaari atam ci balwa. Dem na Konaakiri ba dem Maayomba, te mës la yoxi yoxi ba del si Tuuba. Kasoog fetal mbaa karawaas mbaa jaasi du tee Sëriñ Tuuba di way ci naasi. Mu ñëw ñi faf quartier ya booleeg mbaaxaan, ci kawi tuuma lépp def ay caaxaan. Ngal dolle Bamba du moroomam kàccoor, gaaxi tukkal deefu ko bergal mboccoor. Yan bañ yenoon xutba ya ak lab daal ya, te attanuñ ko moo ko faf raw gaaya. Dëngañ di wéy te tawatul balaaya, suuratul ahwaani la am ci laaya. Sëriñ si naaqis lañu bambay kaamil, mbër yépp suq lañu bambay kaabal. Man zakka fi zalika fal yujarribi wa man yujarrib baa bi taqarrubi. Xandeer akub dërëm akub diinaaru ñooyam fa daam ta du mayey diinaaru. Bamba ko mal moo di donoy rasuulu, moo ñime mooy kenn ku wecc mbooloo. Wa qiila rubba rajulin ka alfi wa rubba alfin qiimatan ka uffi. Muhammadun fardun yafuuqu tasniya wa faaqa jamhal wal hadaaya muxniya. Sëriñ si cam soo ko xiyaas mu yées ko, te moom palaas boo ko wutal mu fees ko. Sëriñ si cam soo ko xiyaas mu yées ko, te moom palaas boo ko wutal mu fees ko. Sëriñ si aslëf ciw desam la ñeddal, Seex Anta moo tax noon ya faf ko randal. Ku donn saahir war a jënn baatin, saahir balaa mën a taxaw am baatin. Kuy rëbb day xiif ak kamar sax baamu, nangoo guddee baadu fetal luñ taamu. Jaaraama maam Seex Anta yaa gëm Bamba, yaa taaru yaa tabe tëggam yonen ba. Yaa njëkk a fab sa mbir ci seenu askan, jébbal Sëriñ Tuubaa niroowul ak kenn. Gëm Yàlla gëm yonen ba am sëriñ ba, moo tax nga gëm dogal ya àttan yen ba. Gëmuk dogal te aw ndigal foog raasi, nii la sëriñ bi def baraw français. Sa yen bu réy bi diis na mbooleem Sénégal, te tawatoo kalaame woo nixma rijaal. Fa rajulu rajulu man yasfiru fi baliyatin wa nixamin xaysu tafi. Sabran jamilan Mbàkke yaa wakiirlu, yaa wóolu rabbal arsi maa la wóolu. Nattu yu rëy booleeg bari jaloore, ànd ak guddab tànk lambar yey loore. Yaa fi deboon Konaakiri ki Kongo, fekki Sëriñ Tuubaa ne leen ma gongo. Yaa bari ay ndam ta bari jaloore, yaa dem ba romb géej ga romb tuure. Yaa aji umra dem Minan dem Arafa, yaa dem Safa dem Marwata ak Musdalifa. Siyaara fil madinatil munawwara, mu ne fu laa gàkkal araam nga sawara. Ahmadu Njaay ma yoro Ibrahima, yaa leen xamal maqaama Ibrahima. Rammu nga leen tàggoo nañu ak sunoo ba, siyaare nañ tay ba siyaara Tuuba. Ajaale nga ak mbër wa mataale say doom, te manti Bamba samba yàqoo sam koom. Fa pavillon ba fa rasulullahi, yët ko Sëriñ Tuuba ndamul wallaahi. Selang lu nga ŋàññ ci wàllu Yàlla, fees nga palaas santal te wóolu Yàlla. Yow la farañse teg na tuy marabu, ngir xam ne mat nga xëw su mat nga xutbu. Yoonu murit sempi nga seenu raaya, saw des la nuy giiroo ba am hidaaya. Sa mboor la gaayee xeñtu fii ba gànnaar, ndaka nga jóg ñu tuddi Siidil Muxtaar. Yaa njëkk a aj Makka ci yoonu Bamba, yaay sant yoon ci yoonu Seyxu Bamba. Lu nekk yaa ko njëkk a am ci soodaan, yaa nuy mosal di nu musal ci ay daan. Yaay ndimbalal réew mi ci at mu bekkoor, yaa daale bal waa doole yeeg ñi fiy buur. Jirim yi ak miskin yi ak ñiy baayu, ak moslukat yi waaju ñëw nga waayoo. Amaana kuy ndokk yi wi tax baaraam ba, te xam ne yaa canal ndeyam baayam ba. Mënee fu laa soxlu ba far sa ndam yi, mënee fu laa gotti ba suul sa jëf yi. Yaa war a sant Yàlla ak yonen ba, ngir foo taxaw ràngoo nga nee li Bamba. Bamba takkal na la médaille yi baatin, amul ku koy tekki ku dul borom kun. Mbërëm Sëriñ Tuubaa mënee fu koo daan, ma ngay takkeek ndomb fa yi diiwaan. Maam Anta Njaay wàcc na am nab yaaram, am ilimaan gàllewu leen ci maaram. Yaaram du gam-gam loog sagan mbaaxaadam, wallaahi waaju nekk xam na maasam. Taxawlu naa lii doy na gaa yu baax yi, waaju ko dégg war a muñ balaa yi, te war a muñ nattu yi ak bekkoor bi, te war a tuub bon bon yi ak bàkkaar bi. Ilayhi tubtu tawbatan nasuha min kulli ma faaltuhu qabiha. Bu du ko nag xalaati ñiy parnoncé, danaa fi woy woy wu defal waa suuf si. Ahasana allahu min asseytaani wa kulli xaasidin min aljiraani wa min tafassuqin wa min takabburi wa min tahawudin wa min tanassuri. Seytaane day mbër muy liggéeyi ruuqale, tubaab di ab dagam di gën loo féewale.
Xanaa yëgoo ci alquran li Yàlla wax: inna sayatina la yooxoona ilax. Naafiq yaa ngi daw diraam ngir jamono. Jàngal isaala qul ladina amano. Bu ñu demee Tuuba niroog waa Tuuba, te bu ñu demee ca réew ma mel nii kooba. Waaye Sëriñ Tuuba mënee fu koo nax, mënee fu koo njublan ko taw lu day teex. Tabaarakallaahu na dem mbootam yaa ca Ahmadul Maamoonu ak rakkam yaa cam sañu naa Ahmadu Faati Tuure. Yàlla nañ ko tuuri may yu doy waa Tuure, te Bamba boole nu ca góori diiwaan, te fa borom Gaawaan mu dellu Gaawaan. Te yàlla na waatu mu ko tooki Ñooro, jébbalu ak sigooki Fuuta Tooro. Te taal ba Bamba taale woon ci réew mi, yàlla na ko Seex dekkale far ci réew mi. Te dem gi yàlla na dolli kuy maqaama ak i ngërëm keroog bisub qiyaama. Amina, amina. Wa sallallahu ala nabiyina wa man walahu Muhammadin wa alihi wa sahbi wa kulli muntamin lahu fil hisbi wa radiyallahu anil qadimi maa talaamidati bil maxdumi wa wahaba allahu bihim li Muusa. Ànd ak Serigne Touba te tàggoog Buusa. Wa wahaba allahu bihim li Muusa. Ànd ak Serigne Touba te tàggoog Buusa. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin.